Asalaamaaleykum mbokk yi, dalee nag jàmm ci seen xibaaru météo. Seddaay bi nag dana gën a fës ci réew mi. Li ko waral mooy température yi guddi gi jàpp bërsët bi day wàcc bu baax, ba ci sax diggu bëccëg gi température dana wàcc bu baax, ba tax na daanaka tàngaay bi day wàññeeku bu baax ci diggu bëccëg gi ci réew mi yëpp. Bu ñu xoolee mbokk yi suñu animation satellite, day mën asamaan si dana wëy di ami niir, ay niir la nag yoo xam ni du tax ñu gis leeraayu asamaan si muy guddi gi di diggu bëccëg gi. Waaye itam leneen li gën a fës ci xibaar yi mbokk yi mooy ngelaw li nga xam ne moo fi indi seddaay bi dana desandi ba léegi, jógee ca Mauritanie ak Mali dugg si nag ci biir Sénégal. Ñu xoolee guddik tey jëm nag ba ëllëg ci suba, ni ñu ko waxee température yi dana wàcc bu baax ci daanaka réew mi yëpp, muy seddaay goo xam ne dana fi desandi mbokk yi. Température yi gën a néew ñu ngi koy xaarandi ca Podor 10 degré ak 4, 10 degré ak 6 ca Matam, waaye tamit ca Louga ak boori Thiès 10 degré ak 8 ba 9 mooy li gën a fës ci li des ci réew mi diggante Sine, Saalum ak Bawol, waaye tamit ca Ndakaaru jëm ba boori Ziguinchor, ci bëj Saalum réew mi ba ca boori penku maanaam Bakel, waaye tamit ca boori Ndar. Ci tënk rek jàpp leen mbokk yi que ni seddaay bi dina wéy di fës ak ngelaw lu xaw a takku ci réew mi. Loolee guddi gi la jàpp bërset bi. Bu nee ba ci diggu bëccëg gi ëllëg ci àjjuma mbokk yi, asamaan si dana tàmbalee di ami niir ca boori bëj gànnaar, diggu réew mi ak boori sow. Ngelaw liy jóge penku nag tax na ba daanaka tàngaay bi dana néew lool ci dëkk bi, température dafay wàcc bu baax. 20 degré 5 la ñuy xaarandi ca Ndakaaru, 20 degré ak 9, 8 ba 9 diggante Fatick, Ndar, waaye tamit ca Matam ak boori Kolda. Li des ci dëkk bi température dana dalee ci 30 jëm ba 32. 32 yooyee ña ngi koy xaarandi ca boori Tambacounda. Mbokk yi ci tënk muy guddi gi jàpp diggu bëccëg gi, daanaka seddaay la ñuy séntu ci guddi gi. Diggu bëccëg gi tàngaay bi dana dal bu baax, ba tax na sax température yi dana wàcc, muy température gu dal bu baax ci réew mi ci diggu bëccëg gi. Dana am tuuti ngelaw nag yoo xam ne nañ ko seetlu, rawatina ci boori côte gi jëm ci boori géej gi. Lii moo gën a fës ci xibaar yi. Ci misaal, seddaay bi dana wéyandi mbokk yi te danañ ko gën a yëg guddi gi jàpp bët set yi. Li ma doon xibaar yi, jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.